Leen ne ñëw leen ngeen jàppale ñu, dañ ñu ne bu leen ñu ci yaakaar. Waa ñun pare nañ, lan lañ am luñ leen war a yóbbul? Ñoom faluñu projet, yaakaaruñu am projet, ñun doyuñu leen. Lan la ñuy wuti ci ñoom? Ay waay sanqaa mefe waaye saram nday gi ko ne waay maa tey dina ma lonk nag, dina ma dem duulal kër la guerrière mu lonk ma. Ñu yeggali vidéo yi. Seydina Ousmane Ngok li mu wax leer na. Léegi ba tey rek ñu yeggali nag, ma tontu nag. Boo ma tontoo ma banque la si gat. Yaa def ma wax, yaa def bu ne weng ma wax.
Bu baax, ni ma gëmee woon ne dinaa fal Sonko ak Diomaye, noonu laa gëmee ne coppite dina am, incha Allah.
Metti na, metti na. Jàpp nga ne coppite dina am?
Bu baax, ni ma gëmee woon ne dinaa fal Sonko ak Diomaye, noonu laa gëmee ne coppite dina am, incha Allah rabbi.
Kon jàpp nga ne Sénégalais dañoo war a muñ jamono ji?
Non, du question dañuy muñ, nañ koy takk suñ.
Waa Abdoul Aziz, xaar leen, may leen ma tuuti. Abdoul Aziz, waaw, bu ma yeggul 500 rek di ngeen am problème. Abdoul Aziz Seck, Abdou Aziz Seck nee na Ousou Badio moo katt Adji Sarr. Waaw, boobu sañ nga ko wax. Waaye Abdou Aziz Seck, sa baay bi sant Seck, est-ce que ñeme ngaa indi ci kaw table bi? Boo ko indiwul sax xam nañ ko ne moo katt sa yaay. Est-ce que leer na? Bu kattul woon sa yaay, ñun wax ñu foo juddoo. Abdou Aziz Seck, borom tur bu sell bi te ñaaw jikko te bëgg lu bon, baaxoo te doo seetaan lu baax ci yow, luy tàngal sa xol ngay wër agsi nga. Abdou Aziz Seck, nga ne Ousou Badio moo kat Adji Sarr. Boo ma mënee tontu dina baax de. Bu dee sa yaay kattul, bu dee sa papa kattul sa yaay, sa yaay moo katt sa yaay, sa papa. Ñaar yooyu moom benn la ci, moo tax nga juddu. Léegi lu tax nga mën a tudd kattum jàmbur te yow doo tudd sa kattum yaay wala sa kattum baay? Katt katt la rek di mooy juddul nit. Boo mënee tudd ak kilifa ne daa katt nangam, sa baay katt tax nga juddu. Bu sa baay kattul, sa yaay ko katt. Un des deux. Maa ngi xaar question nag, boo génnewul foofu rek nga wax ma. Ñu ngi lay xaar de. Abdoul Aziz Seck, yow lay laaj, ñëwal. Question réponse da ngaa andi kattum jàmbur bëgg a nëbb sa kattum baay. Ñëwal. Wala dañ ñu bëgg a wax ne sa baay kattut, kon sa baay daa yomb, sa xaritu baay kat. Waxal. Laaj ak ma la lool de. Abdou Aziz, li nga ma tontu ak li ma la laaj bokkul de. Nee na man maa katt sa yaay. Man waxaguma nga katt sama yaay. Man sama yaay moom du pour kat, mais sa yaay pour kat la. Sama yaay man duma ko kat, ki ko war moo ko def, moo tax ma judd. Yow ki war a kat sa yaay laa wax, kan la? Xanaa di nga am honnêteté nag wax ko. Yegg ko ci kat sama yaay moom, xam nga loolu da ngay fen. Dañ waxante dëgg rek, xam nga wax day leer. Da ngeen ñeme tappale ba bu ñu leen fekkee seen yëfi doomeram sax da ngeen di daw. Yow man dama la laaj, da nga andi genn kilifa nga ne moo katt diw. Ma laaj la ndax yow lu tax nga juddu, soit sa baay katt na sa yaay wala sa yaay katt na sa baay. Ñaar yooyu laa la laaj, nga tëb loolu yëpp, nga ñëw ne ma yaa katt sama yaay. Loolu mënul nekk, kattoo sama yaay, ndax man sama yaay pour man yaay la, sama baay ko war a katt, moo tax ma judd. Mais yow laa wax, ndax yow sa yaay, sa baay katt na sa yaay, waaw wala déet? Bu fekkee da tax nga judd, bu fekkee loolay judduloo. Non, question laa laajte rek, bu fi kenn nekk naan ay dama réew. Question laa laajte rek. Astafurlaa matu ko fi, duñ ko taf fenn. Waxante la ñun suñu biir, waxante la rek ñun suñu biir. Xam nga dangay bàyyi sa baay muy katt sa biir kër, nga dem di tudd kattum njàmbur. Xam nga lii laay wax ci yéen. Question la rek, xulowuma, xeexuma. Question la rek, daf fi andi lu fi bokkut, ma jël loolu mu andi, ma delloo ko ko di ko ci laaj. Mën ngeen ma cee tontu wala déet? Jarul di dem feneen. Danga réew, yaa ngi génn raay bi, tegul ci kaw raay bi rek. Te dama bëgg mu leer rek ñu yeggal. Question la de. Nee na Ousou Badio moo katt Adji Sarr. Man dama ko laaj, papam ak yaayam nan lañ defante ba moom mu juddu? Kattante am na fa wala amu fa? Soit papa ji moo katt yaay yi, wala yaay papa ji doon am yambar, yaay ji katt ko. Bu dul loolu, xaritu papam moo katt yaayam, moom mu mën a juddu. Lii lu fi jar ñëw katt sama yaay? Yow kañ tontul ci question bi rek. Looy katt sama yaay? Sama yaay da nga ko mën a kat. Boo ko naree katt, man xanaa man aw ma doole, ma ñuus sa ndey booy kat. Yow doomu xaj, yow tontul rek. Doomu cott ndeyam yi ngeen doon. Da ngeen di bon, ñu fekk si leen seen mbon te du ngeen assumer seen mbon.
Dégg nga? Ba pare nag, ci moment boobu da ngeen cëkkale. Gis naa benn page bu ñuy wax troisième mandat. Nee nañ dañoo dem dagg ma, ah, ne man sax damaa génn Pastef. Yéen a mën a ñu seen ndey. Yéen, man bu ma génnoon Pastef sax, xalaatu leen am ma man. Loolu moom bokkul ci sama vocabulaire. Man ñu xëy suba ñu ne man génn naa, man bokkuma Pastef, man patriote la, ab sénégalais la. Mais man ma génn ci programme bi, waa APR xalaat ne mën nañoo am ci man dara. Booba ngeen ñu seen ndey ba bërëngu ci xal. Yéen man ngeen am ma man, ñu bon ñu mel ni yéen. Man dinaa xalaata bokk ak yéen benn lu toll ni tarafatal ay. Damay wuti leneen lu ma ñuuse seen ndey keñ, mais du ma dem tafu ci yéen parce que baaxu leen, baaxu leen te du ngeen xam ku baax. Man mënumaa bokk ci yéen. Kon ngeen xam ne ñëw ci sama page bi di wut ay affaires yu cëkk, di dem di ci buruxlu, di jéem a lijjanti seen mer, da ngeen di tardel seen bopp. Man duma koy mer di génn ci kër, damay mer dëkk ci kër. Li may régler di ko régler ci kër. Man ci mbaax laay bokk, duma bokk ci mbon. Pour mu leer, jarul di ñëw di ma dagg-dagg yu cëkk, di dem di gonfler seen page yi, parce que ñu seen ndey weesuwul ngeen dem kër koo xam ne day téegal seen ndey. Te yéen buñ doon téegal seen ndey tey, man ci ñi njëkk a bàkku ci laay bokk. Lépp lu ma merloo ci réew mi rek, ñàkk téegal seen ndey moo tax ma mer. Kon di ñëw ci man di wut dara mooy seen ñàkk jom. Loolu seen faiblesse la. Yéen waa APR, ñu ñuus seen ndey ngeen, ñu ñeme mbalit ngeen, te ci ngeen nar a dee nag. Mooy taxawaalu kër jàmbur yi rek, di xaar benn fraction bu ndaw ngeen dagg ci lu tuuti, dem teg ne yéen a ngi saral seen xol. Seen xol dina yéex a sedd. 50 2050 laa jëm ak yéen. Nii laay toogee di xaar. Saay bu ma meree xaar, saay bu état bi defee action bu katta kenn seen ndey rek, ma indi teg ci kaw table ji, kontaan, bëgg, défilé. Saay bu ngeen amee naqar. Kon ngeen bëgg a bégal seen bopp, ñëw ci samay live di dagg yu cëkk, dem dugal ci seen page di tagg ak naan c'est très bien, baax na ci waa Pastef. Ñun ba léegi dama ne waa Pastef li ñuy def dafa bégloo xolu sénégalais yi. Rien que bu ñu joxewuloon lekk, joxewuñ naan, defaruñ tali, joxewuñ gaz, joxewuñ dara, yombaluñ dara, defaruñ courant, defaruñ dara, xëy di katt seen ndey suba ak ngoon, bu dégg guddeeg bëccëg, sénégalais yaa ngi kontaan. Pour mu leer. Kii nee na ma xanaa yow Moustapha Dieng, nee na ma xanaa yow doo ñëw Sénégal, yow xanaa yow doo ñëw Europe, amaloo ñëwee Europe. Man am naa passe pour yéeg, am naa passeport pour yéeg, am naa passe pour yéeg, am naa visa pour yéeg, avion bu ma neex yéeg, dëkk bu ma neex dem. Sénégal a gën a torox. Saay bu ma gënee bëgg torox rek, dama bëgg namaguma xeetu toroxtaangi pour dem Sénégal. Damay xaar ba ñu defar Sénégal ba mu normal. Nga naa ma xanaa doo dem Sénégal, xanaa doo ñëw Sénégal. Yow xanaa mënoo dem Europe? Yow looy def ci suuf? Mënoo yéeg, mënoo yéeg. Kattal sa ndey, toog ba say dunqu mat. Picc bu mënta naaw day réglé. Balak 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 na balak nangam nee na ma balak lion nee na ma bàyyil saaga yi, dañoo woor. Balak barki démb ba nga woorul loo defoon? Yaa ngi doon toog fu ñuy saaga doomu xaraam ji fukka tante am yaa ngi fa. Réseaux sociaux ku ci nekk dégg nga data kooy te fu mu am yaa ngi fa. Nga ñëw fii naan ma dangaa woor. Bu ma fi doon wax kattante tamit si maykatu fleur yi ngay bokk. Maa ngi lay demandé nga tapote, kattal sa ndey nga tapote. Xaaral ma miite sa ndey sax. Wax xaraam ji balak lion saagaa fi am da nga wor. Kattal sa ndey, toog nga tëju si néeg. Looy def ci réseaux sociaux? Ana woor ak réseaux sociaux? Du lii la ñuy waxati. Bu la tolloo foofu kay bul dugg si réseaux sociaux. Voilà, ñu yeggale kii daal. Yéen jeunesse bi, yéen lay waxal, déglu leen kii li muy wax, lu am solo la.
Metti na, metti na. Jàpp nga ne coppite dina am?
Bu baax. Ni ma gëmee woon ne dinaa fal Sonko ak Jomaay, noonu laa gëmee ne coppite dina am, incha Allah rabbi.
Kon jàpp nga ne Sénégalais dañoo war a muñ jamono ji?
Non, du question dañuy muñ. Nañ koy takk suñu ndigg liggéey. Amul toog muñ. Ndaw li day nekk ci terrain bi, gagné l'argent am, def ci poosam. Man xaaruma gouvernement ci dara. Ku fi toog naan dëkk bi daa mit, da nga fekk nga toogoon ci toog muy dox. Toog muy dox mënul sottal dara. Yaa ngi ni ci waar bi, sa morom na dem ci waar bi, gagné l'argent am, def ci poosam. Ceeb ak diwlin gi, bala ñu ciy lekk, dañuy xëy tànk suñuy tànk ci mbedd mi, door a lekk ci ceeb ak diwlin gi. Ceeb ak diwlin gi daa seer, daa seer. Boo xëyit gontu dana seer ci yow.
Merci beaucoup, lay jaajëf.
Merci.
Mama Diatta, def naa la modérateur, mais bala ngay bloqué, bàyyi ba ma joxe coup ba pare. Koo fi bloqué te joxuma coup, dinaa la noqaat ci biti. Dégg nga li ma la wax? Dee ma bàyyi may joxe coup ba pare. Ku ma def naka su dul noonu, boo bàyyee ba ma xisaab ko ba pare, nga doog ko bloqué. Dégg nga? Voilà. Njaago la nag, xeexam du jeex, day defante rek. Voilà, du dégg ngeen? Gis nga, réew mi amul toog, takk ndiggi, liggéey, muñ, takk ceinture, ñu nangul leen seen alal.
Régler réew mi, teg ko ci code ba réew mi normal. Yàgg nañoo xiif, xiif ci réew mi la yàgg. Tant que defaruñ code yi mu normal, loo lekk tey suba di nga ko goqiwaat. Instant bi nag dañu toll ci defar réew mi, nangu bandi yi yemale leen seen place. Ñoo fi xew-xew yu rëy yi te ñàkkuñu seeni xuur siitut, liggéeyuñ dara nag. Ay milliardaires yu nekk ci réew mi, amu ci kenn ku ci am usine. Ñoom Djily Mbaye ñi ñu doon dégg ak ñoom Njuga Kebe, ñoom ñëpp dañoo amoon ay usine. Mais réew mi ay multimilliardaires a fi nekk te kenn amu ci usine, amul kenn ku ciy sonn ci dara. Dugal, roof, roppi, roof, roppi, roof, roppi. Fi mu toll nii nag, jigéen ju ngeen gis ci réseau bi muy kaas, baja bu doon dundee alalu ger la. Góor bu ngeen gis muy kaas, xuur yu nanguwut a nanguwul coona te bëgg a dugg. Loolu moo indi coow li. Kon loolu bu ngeen ko bëggee régler, du ngeen dem ci ñoom di leen may waxukaay. Tëj leen seeni bunt, toog seen kër yi, ñu bëgg a yéeg mu tëleen, ñu bëgg werante. Ñoom buñ demee teg seen débat bopp, werante ci ba sonn, amuñu kuñ ci xuloon, dañuy wéet. Buñ wéetee danañ tas di wuti fu ñu yéeg. Loolu mooy seen doole pour ngeen xam. Te ñu fexe nag organiser ay marche, fexe ba imposer gars yi Adji Sarr ñu jëli ko, imposer gars yi Mame Mbaye Niang ñu jëli ko, imposer gars yi Antoine Diome ñu jëli ko. Ñoom temps la ñuy jël, waaye ñun ñoo mën a accélérer temps bi. Lu nekk dafa am raccourci. Gis nga aw population bu takku ànd taxaw ci bokk benn objectif, automatiquement da ngay accélérer état bi liñ bëgg. Assemblée nationale bëgg nañ voter lépp, bëgg nañ xeex lépp, mais bu amul accélération wu askan wi, ñoom dañuy mujjee def ak seen temps. Temps boobu nag, yéen werante bu ñuy def, bu ñu doon organiser ay marche, ñun ñu koy financer, ñun ñu di ko financer. Am déet gënul. Ngel doomaraam ji Moustapha Niang nee na ma, nee na kuy saaga bokkul ci man. Waa léegi kuy, léegi Moustapha Niang, ma laaj la question. Léegi Ousmane Sonko nee na kuy saaga bokkul ci man. Léegi kuy taxawaalu fu ñuy saaga, est-ce que ci moom la bokk? Yow moom yaa ngi taxawaalu fu ñuy saaga, saaga nga de, man de maa saaga. Léegi d'accord naa, bokkuma ci moom. Léegi yow lan nga, yow foo bokk? Tontul, tontul. Xam nga yéen bu ma doon xuloo ak yéen du ma xalaat. Moustapha, yow laay laaj. Bu ko titeegum na ma tontu, bu ko kenn bloqué gum na ma tontu. Léegi Ousmane Sonko nee na kuy saaga bokkul ci moom, d'accord. Dugal yaa génne. Acca, foo bokk? Bindal. Ñu continuer. Dama leen di indi lépp li fi jaar pour ngeen xam. Ousmane bettewul. Ousmane du ko yoot, moom ku ñeme lu muy xeex la. Te lépp daf leen ko wax ba mu leer. Kon actuellement ni yéen ñi ko topp, su ngeen ko bëggee dimbali, yéenay xam li muy wax lu mu ak fu ngeen di war a taxawee, parce que lépp da koy wax. Ah, nañ teg bii.
Deniers publics à grande échelle la. Biñ jotee, bi ma jotee dossier bi, benn entreprise de détournement de deniers publics à grande échelle la. Biñ jotee, bi ma jotee dossier bi, ma commencé def samay recherche, jël sama avocat ne ko demal conservation foncière nga wutal ma état de droit réel ak copie collationnée. Ñu def suñuy recherche ba gis ni dossier bi luubal bu garaaw a ci ne. Dañoo dem nangu suufu benn famille.
Ah, Miranda ñëw nga, imbécile bi taxawaalu rek.
Fausse décision de justice. Daat koy wëlbatiku yónni kooku ñuy wax Tahirou Sarr, mu dem waxtaan ak benn pàcc ci famille bi, ne leen léegi yéen doo.
Kii ngeen di gis nii doomu Berkele la. Maa xool àdduna yëpp bàyyi ko muy Mam Miranda, ma dem jël ko def ko sama doomi bopp. Booba laa def erreur. Lu ñu ma duulal ci àdduna bi moom la. Mi ngi war nag naan man damay taxawaalu ci live bi. Kenn dàq koo taxawaalu. Moom nee na am na liberté wu taxawaalu, waaye man dañ ma war a contrôler, wutal ma fu may taxaw. Laaj naa ko nag, waaye yow doom, ban taabalu hôpital nga ma juree woon? Waruma wax ne fii war naa fi yéeg wala waruma yéeg, te yow saa ma yeewoo seen la nga yéeg fu ma neexut. Lii tamit du ngeen ko lijjanti. Man booy lijjanti ay cas, ay nit topp sama ginnaaw di lijjanti samay cas, yéen du ngeen toog wax ñooñu dëgg. Ah, nee na baal ma, d'accord. Kon ñu jàll. Wax laay bañ de. Fi mu toll nii kenn ku ci nekk am naa duur ma jour bu ma la war a duulal. Da ngeen di mën a fen rek.
Si yéen ciy daw depuis des années mënu leen ci jot. Man nag mun naa leen jox 2 milliards ak lu ci tegu, ngeen jox ma, ngeen defal ma acquiescement.
Bi ñu defee loolu ba noppi, ñooñu def ko, mu am beneen pàcc ci famille bi. Non, xam nga léeg-léeg dañ ma naan bul wax loolu parce que da ngay tiital gars yi, soo leen tiitalee ils vont s'agripper, seen bakkan den ko jaral. Du question tiital kenn. Ku deful dara amoo problème ak kenn. Ñun dañu ne un chef d'État, tu as l'immunité juridictionnelle, tu n'es justiciable que pour haute trahison sur les faits concernant ton mandat. Sa mandat, li jiitu sa mandat ak li tegu sa mandat, amul benn immunité bu ko couvrir. Loolu il faut que mu leer un. Et même ci biir mandat boobu, c'est pas une immunité totale. Un chef de l'État bu génnoon tey xool la neexoo ko, mu jël pétale tiré la, mais kooku c'est pas couvert par une immunité.
Alors nous sommes oui, daaneel parce que nous sommes à la fin de l'émission.
Donc, pour ñun Pour ñun, corruption, pour mu leer.
Lii dama bëgg ngeen xam ne Ousmane Sonko waxu ko bi mu faloo que ni dinaa topp Macky Sall, waxu ko bi mu faloo. Yéenay nelaw, mais moom nelawul. Ousmane nelawul de. Ousmane dafa xam li muy xeex, téye ko ci loxo, xam benn bu nekk ban jour la ci war a taxaw. Mu des nag ñun ñi topp ci ginnaawam, lan la ñuy jàpp, lan la ñuy capter, ak lan lañ koy toppee, ak fan lañ ko war a gunge, ak ban heure lañ war a jóg, ak fu ñu war a taxawee. Est-ce que yéen a may dégg? Li may wax leer na wala leerut? Bu leerut rek ñu ne ma leerut. Dama andi ay vidéo yoo xam ne dañoo gaaw a fàtte, te dama leen di wax maanaam li muy def nii nekkul loo xam ne dafa bett waa APR, waaye waa APR seen bopp ñoo bëgg a ñëw pour tuur leen lëndëm. Ñan la ñuy tuur lëndëm? Ñi yeewu woon démb, ñoom lañ ne ñoom tey dañ leen di nelawal. Mais buñ leen di nelawal, du ñu jëli un étranger, dañ leen di nelawal ci seeni doomu réew, seeni rakk, seeni frère, ñi nga xam ne ñoo waroon taxaw pour réew mi baax. Ngeen ciy gis benn doomeram boo xam ne du moom, il n'est pas le premier doomeram, c'est le dernier des doomeram, des Yéla, des Karim Xrum Xax. Ñooñu ay dernière doomeram lañ, c'est la dernière génération des doomeram. Ngeen réussir xam nan lañ leen di enterrer rek, soxlawul werante bu bari, parce que xamuñu lu xew. Sincèrement, nous parfois on discute avec des gens yoo xam ne ils savent pas ce qui se passe, xamuñu lu xew. Da ngeen jàpp seen bopp ne mën nañoo nelawal ñëpp, mais mënuñu nelawal kenn. Sénégal kenn nelawatul, ñëpp a ngi yeewu ne kocc di xoole. Au contraire, da ngeen leen di may lu ñu werantee. Loolu mooy sonal nit ñi. Mais nous on a plein de choses yoo xam ne mën nañ ci werante. Ousmane dafa wax dès le départ, même chemin bi mu waxoon moom la topp. Ñun ñu waroon def lenn, nan la ñuy def ba accélérer mbir mi? Muy lan? Suñu marche yi ñuy def, suñu demande sociale bi nga xam ne moom la ñuy teg ci kaw table ji, nan la ñuy def ba réunir suñu doole, nan la ñuy def ba fexe créer ay emploi, nan la ñuy def ba fexe ñoom seen bopp ñu won leen ne li ngeen bëgg a def nii di ko yeexal, ñun priorité la ci ñun, accélérer ko. Xam nga lu koy accélérer? Ay marche pacifique, xëy suba takk yépp, le peuple demande, demande sociale de traquer les voleurs. Mais après loolu la journaliste yi ci dëkk bi, parce que dëkk bu nekk da nga samp sa journaliste ci dëkk bi, na dëkk bay doxee moom ngay xool. Mais bu ñu xëyee teg ay mbër, dañ naan même peuple bi doon nelaw moo nekkaat ci làmb ji, même peuple bi doon nelaw moo nekkaat ci musiciens yi, même peuple bi doon nelaw moo nekkaat ci tàndbeer yi, même peuple bi doon nelaw ñoo toppaat ci seen sëriñ ñi leen toroxaloon démb. Mais buñ gisee dëkk bi, askan wi am programme tous les vendredis, bu ñu indee sàcc yi tey, suba ñu indi reykatu nit yi, suba ñu indi nangam, suba ñu indi, ils vont pas lâcher. Le problème de Adji Sarr, xoolal lu mu gën a am doole, dëkk ba Adji Sarr nekk mooy njëkk a déstabiliser wu ci lan? Libéré booy bi. Bés bu ci état bi taxawee rek, lépp ay yomb, parce que c'est un peuple. Gis nga, population mooy définir le politique de ses dirigeants. Man lu leer lay wax, na dëkk ba mel ñooy définir seen dirigeants yi nan lañ leen di gunge. Parce que tey waa APR yi, seen arrogance bi ñu nekkee woon yépp, bu ngeen leen dégloo ci seen kàddu, lan la ñuy wax? Sénégalais yi ñoo nelaw ba jox ñoo xam ne ils sont incompétents réew mi. Kon xam nañ ne sénégalais yi ñoo doon joxe, mais c'est les mêmes sénégalais lañ doon rey, les mêmes sénégalais lañ ne woon du ngeen waxati, les mêmes sénégalais lañ doon génn ne baare leen day tali bi du ngeen génn. Bu policier di wax ak ñoom, ñu jële leen fa, menacé leen, ngay wax ak ñoom ñu menacé la. Mais ñoom ils savent que c'est la population qui élit. Kon ñoom ci seen biir yi wax dañuy yeey seen bopp, dañuy génn, lan la ñuy wax? Sénégalais yi ñoo nelaw ba joxe nangam, je parle au nom du peuple.
Mais c'est le même peuple que t'as maté hier. Est-ce que dégg ngeen? Mais benn bu ci nekk, état nag bu koy teg dafa am temps bu muy doxee, mais population ñooy accélérer, ñooy définir la politique de l'état. Liñ bëgg, sabar ngeen bëgg, ils sont obligés. Làmb ngeen bëgg, ils sont obligés ñu fekk si mbër yi malgré ñu rey leen. Ils sont obligés parce que loolu ngeen bëgg. Su ngeen bëggee ñu àttal leen sàcc yi, yéen a koy wone pacifiquement. Da ngeen doon génn pour bëgg a taal, ñu ne leen du ngeen génn. Da ngeen doon génn pour bëgg a dox sans ngeen déconner, bu ngeen paree for mbalit mi. Mais même génn bi ngeen di génn day setal dëkk bi. Yéen da ngeen fàtte ne ñun patriotes yi, luñ ñu mës a autorisé ñu génn, dañuy for koñ buñ jaar mu set. Da ngeen fàtte loolu? Dama leen di laaj ndax da ngeen fàtte loolu. Loolu rek dajale nit ñi la, fexe ba fexe dëkkal ci saw askan loo xam ne mooy ñu am habitude du génn. Amatul benn nguur gu fiy toog di tere askan wi ñu génn parce que dee na seen yaram génn def marche. Su ngeen ko tàmmatul, askan wu ngeen fi teg. Admettons tey ma jox leen benn exemple. Tey bu Yàlla defoon waa Pastef fi xëy benn suba changé, na ngeen ko dagg nag. Ñeme ngeen a mën a duul yéen waa APR, les kuluna ñu ñappa seen ndey mën a tourner wax ngeen. Exemple laa wax, dama ko bëgg a codé nag. Exemple laa wax de, exemple laa wax. Dama ne exemple, yéen a fi nekk, teewe leen, ñu nga toog ci suuf nag di dagg nag. Tey bu waa Pastef jékki woon tey déraillé, defuñu lañ bëggoon, nan lañ koy faje? Du ay marche. Léegi buñ toogee tàmmatuñ marche, jàngaluñu askan wi marche, tàmmatuñ ko, nekkatul suñu habitude. Buñ ko waree def, nan la ñuy def? Saay buñ préparé, ñu génnee seen gaz, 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 barricade, gaz. Place de l'Indépendance lañ jëm, place de l'Obélisque lañ jëm, nañ ko dem barricade, parce que nekkul ci suñu ADN, tàmmaluñ leen ko ñoom. Est-ce que dégg ngeen li ma la wax? Est-ce que yéen a ngi may dégg, yéen a ngi may comprendre, waaw wala déet? Est-ce que yéen a ngi comprendre li may wax? Comprendre ngeen? Donc ce qui veut dire que ne askan wi dañu jaar foo xam ne liñ ñu rayee nii yëpp droit la bu ñu moomoon, ñu nangu ko ci ñun ne ñu dootu leen ko def. Looloo taxoon ñuy dóor ay bal, looloo taxoon ñu ñuy gazé, looloo tax ñu ñuy sotti ndox. Bu Yàlla defee ba ñu am askan politique boo xamante ni ñoom ci loolu lañ jote réew mi, waratuñ ko bàyyi. Duñ ko def ci yàqal leen, mais dañ koy def pour jàppale leen ci li nga xam ne moom lañ war a rëbb waa opposition bi. Saay bu ñu xëyee ñu gis bu Barthélémy Dias sàccee, ñu taf ko, def ko ay tract. Bu ngeen laajee diaspora, ñun loolu dong lañ leen amal njariñ. Bu ngeen ñu laajee xaalis, da ngeen bëgg a def marche, def ay tract, soxla oto, soxla ay ndox, soxla ay sandwich, soxla nangam, ñu def ay cotisation vite fait sànni, ngeen joxe ay numéro, ñun ñëpp ñu sànni fa. Ngeen dem ñu xool dëkk bi, ngeen génn photo Mame Mbaye Niang, photo Adji Sarr, photo Macky Sall, photo Amadou Sall, photo Mansour Faye, photo Marème Faye Sall, photo nangam, photo nangam, mu nekk demande sociale. Su ko defee journaliste yi ci réew mi, yeneen dëkk dëkkaan yi, ñoom ñëpp am nañ ay renseignements généraux. Xam nga Ousmane Sonko nee na leen les fonds secrets dafa xaraam. Journaliste yëpp bëgg a tourner wax ji. Gis nga fonds yooyu, dëkk yëpp ko am, mais ni ko Sénégal di utiliser moo bokkut ak ni ko ñeneen ñi di utiliser. Moo tax mu ne leen dafa xaraam ci façon utiliser bi Sénégal di utiliser fonds yooyu nag. Dëkk yi ko am, kenn ku ci nekk ni ngay liñ batoo sa morom mooy ay journaliste secret ci biir dëkk bi, ay renseignements généraux dañ ko am. Léegi nag li dëkk bi laaj, loolu la ñuy partager. Li population bi laaj moo loolu la ñuy partager. Mooy ngeen xëy affiché koñ bi yépp ay photo Mame Mbaye Niang, def marche ci lan? Nañ jëli les délinquants fiscaux, nañ jëli les détourneurs de biens publics, nañ dem jëli sàcckatu suuf yi. Fu nekk ñu dem photo fa nga sàcc, fa ñu xalaat ne am nga fa ay cité, immeuble yi. Guy Marius kii nu mu tudd, Clédor Sène mi ngi def lu mu mën, Dame Mbodj mi ngi def lu mu mën, mais askan yi bu toogee fal ba pare toog di seetaan, mais nan ngeen war a accompagner? C'est là où se trouve le problème. Moo tax tey ñoom ñu bari wax loolu dara la, loolu ça accélère. Loolu journaliste international yi ñoom ñëpp dañ ciy wax. La population sénégalaise demande des audits. Fal force si dooley mbaam, Assemblée nationale day am liggéey. Gars yi duñ toog, député yi duñ toog. Koñ buñ jaar, buñ paree bale ko ba mu set, nettoyé këyit yeeg yépp, chaque vendredi ñu di ko def. Mais loolu dina tax ba Ousmane Sonko ci boppam dootul am tàng.
Diomaye mënu ci dara, amul seen xalaat. Ñun ñoo leen imposer loolu. Demande sociale la, luñ bëgg day gaaw. Au lieu de werante, nañ organiser, def ay marche, taf ndey doomaraam yi ci réew mi. Bandi yi xam nañ leen, ñu ngi fi. Xale yi rey ci réew mi lépp ñuy taf bu nekk ak programme. Tey terrain yi la, muy lan, littoral bi, ku sàcc suuf. Tey marche suuf la ñuy def. Ñu wuti ay photo fépp, wuti sàcckat suuf yépp, def ay tract, taf fépp mbedd bu ñu war a jaar, def ko ay tract yu nganda, dox ak moom ba place de l'Obélisque, place de l'Indépendance, takkal leen ko ci rond point ba foofu mu wër, ñëpp di ko gis, journaliste yépp jël photo yi dem. Ñu xëy suba ne détournement de mi kii millionnaire yi, ñi détourné suñu keesu état, ñu jël ndey ñëpp def ay photo, banderole. Bu ñu ñëwee ba foofu, sampal leen ko fa, dem suñu yoon. Xëyaat beneen suba defaat noonu. Assemblée nationale day forcément day accélérer. Donc maintenant population bi ñooy définir la politique de l'État. C'est une demande sociale, mënuñu ci dara. Journaliste yi wax ci, ambassade yi wax ci, tubaab yaa ngi ci réew mi, ñag yaa ngi ci réew mi, ñëpp a ngi gis. Mais qu'est-ce que ça nous rapporte ñu nekk ci réseau yi mbap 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 te am ay actions yi ñu war a mëne? Ousmane wax na bay bëgg a dee, ci action am lay demee. Ñu toog di seetaan, topp ñële ci werante. Ousmane ñëwati, jaarati fii, jaarati fële, nekkati ci wax ji nangam nangam, mbéj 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 mbéj. Ñu fexe ba bëgg a suul li Ousmane def. Te pourtant yéen, ñun ñooy diriger combat bi, mais dafa mel ni ñoom ñoo ñuy diriger. Ça me fait mal au cœur, wallahi lazim, lu may metti la. Dañoo diriger ba noppi bëgg leen fekk ji, ñoom ñu war ñoo fekk si ñun, ñu leen fekk ji. Ma teg Ousmane. Ousmane tàmbali wax nga ba sonn, bàjjo bi amaguñ sa fay de.
Benn entreprise de détournement.